فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen site internet bu mag bile nga xamante ne moom moo di Daaray Kamil TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila wala si la Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci liggéeyal Serigne Touba ci Daaray Kamil bii nga xamante ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko sosoon ngir dundal alquranul karim, waaye ngir dundal xam-xam, mu di ko liggéey liggéey bu am solo. Tey nag ñu daal di ñëw fi nga xamante ne moom moo di Daaray Kamil ci liggéey bi nga xamante ne moom moo di musaabaxa saqaafi yi nga xamante ne dañ koy def, muy génie en herbe yi nga xamante ne dañ koy def ci ay écoles yi feccantikoo yi nekk ci biir Touba. Ñu ñëw ngir mën a jongante ci wàllum xam-xam, waaye jongante boo xamante ne jongante jàngalante lay doon, ndax kenn ku nekk ci ñoom dañuy jàngalante seen biir, ba tax na ñu ñëw ngir mën a def musaabaxa saqaafi yooyu nga xamante ne dañ koy amal fii ci biir Daaray Kamil. Ginnaaw ba ñu nuyoo nag sunu xarit, sunu doomu ndey, kooku nga xamante ne moom moo di sëñ Ousseynou Diatara ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Daaray Kamil tey liggéey, ñu ziar leen bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Léegi nag sama cameraman dag may topp ma dugg ci biir élèves yi ngir waxtaan ak ñoom, laaj leen seen réaction yi nga xamante ne am nañ ko ginnaaw bi ñu leen invité ñu ñëw ngir bëgg a def musaabaxa yi nga xamante ne moom la ñuy def ak yi nga xamante ne mooy conférence yi fi am yëpp ñu di koy fekke, nan lañ koy jàngate. Ma ànd ak yow ñu dugg ci biir élèves yi ngir laaj leen ay question. Ma bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfalaat lu bëree bëri, di rafetlu am na solo lool. Musaabaxa saqaafi yi ñu organisé am na solo lool, ndax day yokk xam-xam bi, day tax élèves yi gën a màccaat di gëstuwaat xam-xam bu baax a baax a baax. Lii lu am solo la, waaye di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax.
Ban école nga jógee?
Waaw, ñu ngi jógee Saalix yi. Waaw, Saalix yi, waaw. Waaw, mu ngi nekk boori arrêt bu mujj rek ci tëli bees, incha allah. Waaw.
Yow ci candidat yi nga bokk wala bokkoo ci candidat?
Waaw, bokkuñ ci candidat, waaye dañu indi ab candidat.
Supporter nga.
Dañoo supporter ren, waaw.
Macha allah, yàlla na Yàlla def jàmm. Jërëjëf. Grand, bàyyi ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Bàyyi ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tur wi naka la?
Mouhamad Bachir Dramé.
Amadou Bachir Dramé.
Waaw.
Ban école nga jóge?
Lycée de Mbacké lañ jógee, xam ne. Waaw.
Da ngeen a ñëw ci musaabaxa saqaafi yi. Génie en herbe bu ngeen ko tuddee yéen wala musaabaxa?
Ñun génie en herbe de baatu français la rek, waaye musaabaxa mooy arabe, musaabaxa saqaafiya.
Li ma bëgg a xam mooy école bi yow ci ban kii nga bokk, ban formalité ngay bokk, ci ñi nga xamante ne ñooy franco arabe bi wala classique bi?
Fa ma nekk nag am na classique, am na franco arabe, waaye man franco arabe laa def. Waaw, franco arabe.
Naka nga jàngate liggéey waa Daaray Kamil, liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy xamal di suuxat xam-xam, rawatina ci yéen ndaw ñi?
Waaw, liggéey bi de xam naa liggéey bu am solo la, rawatina nag conférence yi ñu ciy def, thème yu am solo yu wuutee nga ciy gis. Waaye daa mel ne daal problème bi ñu ciy gis daal mooy mbokki dongo yi, xam naa jafe-jafe bi am mooy daa mel ni xamuñ njëriñu barab bi. Moo tax daanaka musaabaxa yi sax la ñuy gën a farataal que conférence yi. Te musaabaxa yi daanaka rawante la boo xam ne lenn rek moo tax ñu koy def pour bëgg nit ñi ñeme barab bi. Waaye ñeme barab boobu nag mu ngi am après nga mën di ñëw di lire, di teewlu conférence. Waaye conférence dañuy gis ne daanaka joxuñ ko cër boobu, te loolu moo ëpp solo lépp. Kon daal liñ ci wax rek mooy ñu gën a fonkaat barab bi te xam ne xam-xam a ngi fi. Loolu daal lañ ci wax. Mouhamad Bachir lañ tudd.
Mouhamad Bachir. Tur wi naka la?
Abdul Xaadir.
Abdul Xaadir.
Gassama.
Abdul Xaadir Gassama. Ban école nga nekk?
Man Fathul Manaan.
Fathul Manaan nga nekk. Fathul Manaan fan la nekk ci Touba?
Fathul Manaan fii rek ci côté station bi, waaw.
Yow candidat nga wala doo candidat?
Déedéet, man damaa ñëw rek pour teew musaabaxa.
Nan nga jàngate liggéey ñi nga xamante ne ñooy waa Daaray Kamil yi nga xamante ne ñooy liggéey liggéey bi?
Ah, liñ ci jàngate mooy ñoom dañuy yokk nit ñi courage pour ñu gën a sàkku xam-xam, parce que lu mel ni saa suñ ko defee rek kii dana ci génn xam-xam, dana ci feeñ, te yu bëri bëri da nga ko ciy gën a xamee. Ndax bërëb bu mel ne Daaray Kamil moom saa soo fi ñëwee rek da nga fi dolli ko, te it bërëb la boo xam ne ziyaadul ilmi daal day dolli xam-xam.
Muhimman jiddan fi mujtama sénégaliya wala siyama ahlu tullaabul ilm. Lu am solo la daal, maanaam saa soo fi ñëwee rek dañ ciy jàngee lu bëree bëree bëri. Bërëb bu am njariñ la, te saa soo fi ñëwee da nga fiy dolli ko.
Lan ngay soññu ndaw ñi, rawatina élèves yi, ci ñu ñëw ci fii di lire si li nga xam ne mooy téere yi ñu fi teg?
Mooy ñu xër ci xam-xam rek, soññu ñëpp ñu xër ci xam-xam. Nag al ilmu gaaliya, al ilmu gaaliya, xam-xam dafa seer. Moo tax comme dañuy soññ ñëpp rek pour ñu gën cee lii, gën cee sawar, gën cee taxaw, ndax xam-xam lu mel ne musaabaxa moom yu zawidul ilm, te al ilmu laa yekfi. Musaabaxa moom day dolli xam-xam rek.
Jërëjëf, shukran lakum.
Waaw, anta aydan shukran.
Macha Allah. Aywa, sunan.
Waalo.
Asta Waalo. Asta Waalo Gueye, ban école nga fi teewal?
Waa Guy Mbind 2.
Guy Mbind 2. Lan mooy sa xalaat ci liggéey bi nga xamante ne waa Daaray Kaamil amal nañ ko tey ji ngir teewal leen fii ngir yokk seen xam-xam?
Wax dëgg Yàlla, liggéey bu rafet la, macha Allah, te élèves yëpp ñoo siy jariñu, te xam-xam la boo xamante ne maanaam élèves yëpp war nañ see jëm di teew, war koo ñëw di ko iktishaaf. Te wax dëgg Yàlla, lu am solo daal moom, lu am solo la, macha Allah.
Yow candidat nga wala?
Waaw, man noonu du ma candidat, damay see ñëw ci supporter yi, ci wàllu 10 personnes yi si laa nekk, waaw.
Jàmm.
Alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Nogoy Jóob laa tudd. Nogoy Jóob laa tudd.
Nogoy Jóob, ban école nga fi teewal?
Man maa ngi fi teewal Al Azhar Ndam. Waaw.
Nan nga jàngatee liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy def fii ci Daaray Kaamil ngir di yokk xam-xam ci élèves?
Ah, ma liggéey bi daal am na solo lool, parce que ku bëgg a jàng daal boo dikkee moom da nga jàng moom, ku bëgg xam-xam moom boo dikkee di nga am xam-xam. Na parce que ñoo ngi fiy gis saqaafa yi ñu fiy def am na solo lool, te day yokk niveau élève bi daal, am na solo lool moom.
Ban classe nga nekk?
Ma raabi i'daadi laa.
Raabi i'daadi nga nekk. Macha Allah, ban mooy sa matière préférée?
Sama matière préférée moom luxatul arabiyya la.
Luxatul arabiyya, ñoom naxu, ay ñoom sarfu, ay ñoom aruda gaa yooyu.
Waaw, arud moom jànguma ko moom.
D'accord, kon ñu ngi lay souhaiter bonne chance.
Waaw, bonne chance, ñu ngi ñaan Al Azhar Ndam yàlla na gagné dem final.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gédé Bousso. Fee Tokor ba. Waaw, école Cheikh Amadou Moustapha, waaw.
Nan nga jàngatee liggéey bu am solo bi nga xamante ne waa Daaray Kaamil ñu ngi koy def jëmee ci suuxat xam-xam ci xale yi?
Kontaan nañ, am na solo lool de, moo tax.
Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen sant, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sahibul fadila wala wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi, di am mbégte ak kontaante ci ànd yéen ci liggéeyal Serigne Touba fii ci Daaray Kaamil bi nga xamante ne mi ngi ci penk jumaa ji, di bërëb boo xamante ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko sosoon ngir suuxat xam-xam, ngir jëmbat fi alquranul karim, nga xamante ne génération yi ñëw, kenn ku ci nekk boo amee lenn lu la lënt sa wàllu xam-xam, da nga dugg ci biir bibliothèque bu mag bi le ngir mën faa fekk téere bu la ca delloo ba nga mën caa am information bu leer. Mbokk yi nag, kon xam ngeen ne weeru koor wi programme yi daf caa bokk li ñuy wax musabaxa saqafi, muy li nga xamante ne moom moo di culture générale, di ay génie en herbe yoo xamante ne ñu ngi koy def di ay élèves yoo xamante ne ñu bokk ci ay écoles yi feccantikoo ci biir Touba. Ñoom la ñu fas yéene àndal ngir amal li nga xamante ne moom moo di musaabaxa yi, muy génie en herbe yi, di ay laaj ak i tontu. Laaj yi di jóge ci ñun, waaye tontu yi jóge ci ñoom, ñuy fengoo, ñuy xool képp koo xamante ne Yàlla dogal na rek sa chance am ca, ñu daal lay delloo njukkal. Waaye tamit lépp nag cosaan li mooy jàng ak jàngale, waaye nekkul loo xamante ne rawante la ngir ay neexal, waaye nekkul tamit rawante la ngir ay gàccaaki wala say sëgg ak siggi. Waaye liñ ci jublu mooy jàngal ndaw ñi xam-xam, waaye tamit li nga xamante ne culture générale lañ ñu am ko, mën a xam li leen wër, lan moo ko composé ci wàllum culture. Kon ci kanam tuuti incha Allah, membre de jury yi dinañ commencé li nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Incha Allah ci kanam tuuti lay doon, ñu bàyyi loolu xel, ngeen topp ko en direct ci biir télévision bu mag bi nga xamante ne moom moo di Daaray Kamil TV. Ci kanam tuuti lay doon.
شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شهر به أغلق باب.